أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Borom subhaanahu wa taala jàmm mu fekk leen foo leen mën a ne, ak yërmande Borom bi subhaanahu wa taala, ak li nga xam ne mooy barke. Yal na leen ko Yàlla defal. Yal na leen Borom subhaanahu wa taala ekkitee comme ni mu ekkitee téeram bi muy Alquranul Karim. Yal na leen Borom subhaanahu wa taala sàmm comme ni mu sàmmee diine ji, mooy diine l'islam. Mbokk yi, ñu delluwaat ak yéen suñu thème sumuliyatul islam, muy la globalité de l'islam. Bi wees ñi ngi taxawoon ci juróomi objectif yi nga xam ne moo tax l'islam jóg, maqasid al islam al xamsa, les cinq objectifs de l'islam. Donc mu nekk lu am solo lool lool lool, nga xam ne juróom, chiffre 5 tamit dafa am mystère bu extraordinaire ci pratique diine, ci dundu doomu aadama, ci lu baree bari, ci nature bi, ci li Yàlla bind. Xoolee juróomi ponk lislaam yi, arkaanu islaamil xamsa, maqasidu sharia awil islaamil xamsa, mooy objectif yi nga xam ne moom la lislaam am, juróom ya. Kon juróom la. Beneen moom mooy ponk diine ji. Waaw, nga ponk lislaam bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nii ne dafa global, juróomi ponk la am, arkaanul islam al xamsa, muy les cinq piliers de l'islam. Naka noonu al salawaat al mafruda al xamsa aussi. Waaw, juróomi julli farata yi aussi, gis nga juróom la, dafay ñëwaat. Ayatul kursi mooy aaya bi nga xam ne moo gën a màgg ci Alquranul Karim. Comme buñ la laajoon tey ban saar moo gën a màgg ci Alquranul Karim, da ngay naan suratul Fatiha. Waaye ci aaya, parmi les 6236 versets yi, maanaam nombre yi aaya alquran yi, buñ la laajoon ban moo gën a màgg, mooy ayatul kursi. Ayatul kursi moom tam boo ko wuññoon tey, da ngay am 50 aaya, maanaam 50 baat moom ngay am, 50 mots. Donc mu représenté waat chiffre 5, nga xam ne julli bu nekk, 10 waxtu julli farata moom lay représenté, comme niñ ko jàngee ñun ñëpp ci xew-xew bi nga xam ne la amoon ci guddi bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan dem ci Borom bi, mu jox ko julli juróom, mu nekkoon ci njëlbeen 50, muy 50, waaye mu koy réduire, di ko réduire, di ko wàññi, di ko wàññi ba mu toll ci juróom. Waaye ci fay 50 la, waaye ci pratique bi nga xam moom la ñuy def juróom la. Kon ayatul kursi 50 baat la. Ayatul kursi juróomi melokaan wala tur ci turi Borom subhaanahu wa taala ñoo fa ñëw, muy Allahu, alxayu, alqayum, alaliyu, alazim. Juróom yi ñoo ci ñëw. Kon juróom boobu dafa am ay mbir yi baree bari yi ci nekk. Kon ayatul kursi mi ngi noonu, mu nekk aaya bi nga xam ne mooy aaya numéro 255. Waaw, numéro 255 ci suratul Baqara. Suratul Baqara mooy surat la vache, surat numéro 2. Kon 255 mun nañ ne lan lay représenté moom it, muy 2 ak 5 ak 5, boo leen boole mu jox la 12. 2 plus 5 plus 5, ñaari 5 yi 10 la lay jox, 2 bi mu jox la 12. Kon donc 12 boobu tamit lan la lay delloo ba tey? Mi ngi lay delloo ci laa ilaha illallah. Yàlla mi ngi naan: Allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Kon daf ñuy wane ne Yàlla rek moom mooy kenn. Juróomi julli ci kenn rek la jóge, l'islam tamit ci kenn rek la jóge, santaane yi yëpp ci kenn la jóge. Donc 12 boobu ñu ngi ne moom mooy représenté laa ilaha illallah, parce que laa ilaha illallah 12 lettres la. Naka noonu Muhammadu Rasulullah 12 lettres la. Gis ne lu yéeme ngi noonu. Donc boo xoolee tamit juróomi julli yi tamit, buñ koy annoncé ci noddu lañ koy annoncé. Waxtu julli bu jotee, noddukat bi ngay dégg mu naan la: Allahu akbar, allahu akbar. Nodd boobu boo ko toppee moom it tamit 12 séquences la. Kon dafay tolloo ak ayatul kursi Ayatul kursi mooy aaya numéro 255 est égal 5 plus 5 plus 2, mu jox la 12. Laa ilaha illallah, ayatul kursi loolu lay symboliser, wane ne Yàlla rek moo fi nekk. Waaw, moom it tamit boo xoolee nu mu turee sax, laa ilaha illallah 12 lettres la. Muhammadu Rasulullah moom la Yàlla yónni, préparé ko ngir mu faram-fàcceel ñu diine ji. Moom it tamit boo xoolee Muhammadu Rasulullah boobu tamit da lay jox 12 lettres. Kon lii mu nekk lu yéeme loo xamante ne bi l'islam bi moom rek moo am lii. Amul benn diine booy dem boo xam ne mën ngaa jël ay pratique am ak ay kenoom ak ay mbiram yi nga xam ne si lay doxee, farata yeeg sunna yeeg yooyu, nga mën cee génnee calcul mathématique bu concordance bu mel nii, boo xam ne dafay cohérent, boo xam ne daf lay delloo ci ay chiffres yoo xamante ne bi day exact, du am lenn loo xam ne dafay am contradiction wala manquement wala loo xam ne lu kii la, lu teguwul ci logique la. Kon juróomi maqasid yi, maanaam objectif yi nga xam ne l'islam moom la am, bu si njëkk ñu ngi ko doon junju démb, mooy xifzu diin, mooy dafa ñëw pour sàmmal ñu suñu diine. Kon sàmmal ñu suñu diine, gannaaw bi nga sàmmalee sa bopp yow en tant que mukallaf, en tant que kilifa, en tant que mag bu ràññee xam. Léegi nag fexeel ba ràññee xam, am furqaan, mooy discernement diggante li lay defaral sa diine ba mu ñoñ ak li nga xam ne dafay saboote, tilimal sa diine, nga xam ko, nga ràññee ko, nga nekk ci. Waaye tamit nga dimbali sa njaboot, njëkkee si soxna si wala soxna yi, waaye dimbali sa njaboot tamit, njëkkee si doom yi, góor yeeg jigéen yeeg ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo aju ci ñoom, moo xam ay doom yi, maanaam ay sët lañu wala ay doom yi sœur lañu, nga xam ne ñoom ñëpp nga da ngay góorgóorlu ci dimbali la ñu nekk sa kilifteef, wala ñu jege la wala ñu sori la. Kon kër gi nga fexe ba kër gi diine di fa am, maanaam kër gi di xeeñ ak diine, kër gi climat bi muy dégager mu nekk climat wu diine. Xam nga diine buñ ko waxee, ñu bari dañuy jàpp ne buñ nee climat wu diine rek mooy nit ñi dañuy tënku façon boo xam ne ba duñu firi. Waaw, nekk ci kër gi, borom kër gi bu ñëwee fas kanamam, nekk ci loo xamante ni bi day ne: "Ah, xaaral rek, man ma nekk ci diine rek", nekk ci kurus bi kese, wala nekk ci nu mu turee sa kaamil bi kese, wala nekk ci naafila yi, di julli, di julli kese. Déedéet, waxuñu loolu. Buñ nee tënku ci diine, waxuñu loolu kese, donte ko baax na, ci la bokk. Ñaareel tamit, soxna si tamit muuru ci kaw ba suuf, waaw, taxaw fële wala toog fële, moom it tamit nekk ci kii wam sajaadam, di julli, di zikr, di tudd Yàlla, di jàng Alxuraan kese. Donc buñ nee sàmm diine ci kër gi, mooy lépp loo xam ne climat wu diine la, diine nangu ko rek, muy bégal doomu aadama, di may doomu aadama liberté, jox ko plaisir, tax mu kontaan, tax mu am lu ko neex, mu am satisfaction rek, te mu dagan ci moom, loolu diine la. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu bu baax, ne maanaa doxal diine, fexe ba kër gi ñu fexe mu am climat wu diine, da cee bokk. Yow ku góor ki, nga am noomen ci li ngay solo, ci li ngay doxalee ci kër gi, foog soxna si, kaf ak moom, waxtaan ak moom, njaboot ji même chose. Moom goog soxna si tamit bu nekkee ci kër gi, nga xam ne nekkul ak ñoo xam ne waruñoo gis yenn cër yi ci cëram, moom it tamit mu am nu mu mel yi ñu leen di aaye ñu sol ko ci mbedd bi, mu nekk lu araam ci ñoom. Bu ñu nekkee ci biir kër gi, nañ ko sol, nañ sol lu leen neex. Waaw, mu sol ko daal di firi, nekk ci seen olala, nekk seen mbégte, nekk seen happiness ak seen i borom kër ak seen i njaboot, ci loo xam ne charia may na leen ko, ci loo xam ne charia xatalu leen ci. Kon sàmm diine bi tam, buñ ko waxee, ñu bañ a foog ne foofu rek la ñuy waxee, mooy buñ ne kër gi di dégager climat wu diine, mu nekk loo xam ne moom day tënku ci yi nga xam ne moom laa doon wax sànq, di jàng Alxuraan kese, di wax waxu waaraate kese. Léegi nag nga xam ne moom day génn ci biti, du dund dund bu neex, bu ñëwee ci kër gi tam ñu fermé waat ko. Déedéet. Kon moo tax diine dafa yaatu, diine dafa ñëw pour bégal ñu, diine dafa ñëw pour tinki ñu, pour jox ñu benn genre di maanaam benn vie boo xam ne dañuy wax saadata daarayni, mooy teddaanga àddina ak àllaaxira. Teddaanga buñ ko waxee mooy luy fexel, maanaam di liy libéré ruux ba mu mën a féex, liy libéré nafsu ba mu mën a féex, liy libéré li nga xam ne moom mooy xol ba mu mën a féex, liy libéré doomu aadama ba mu mën a féex, waaye lépp mu Tënku ci li nga xam ne moom la ko Borom subhaanahu wa taala digal, maanaam mu yem ci alxalaalu, maanaam yi nga xam ne yu dagan la, mu sori lépp loo xam ne alxaraamu la, yu araam la. Kon loolu mooy suñu bindu tey ci wàllu shumuliyatul islam, la globalité de l'islam. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لأن